Bind ci loolu. Sëñ bi jàng ci la de, dañoo jàng ci université bi ba nekk Caire, ñu ne ñu wax ne képp nit ñoo xam ne ñoom mënuñoo wax wax joo xamante ne matière amu ci, maanaam avancé wuñ. Waaw, maanaam philosophie du juddoo lu dul ñoo xam ne génn nañ ci lekk ak naan, lekk ak naan képp daal nekkatul seen bëgg-bëgg. Léegi man ma ne waaw baax na, mu xool ba xam léegi wolof moom wolof ndax mën naa tudd lu dul matière. Ma ne léegi ne mooy loo xam ne lu am ba noppi te tënkuwul ci temps ak espace. Ne ma ne ko mooy al wujudul mujarrad an zamkaniya wa tahaddud al juz'i dun al mahwi. Loolu moom mënu ma ko wax ci wolof ndax arab yi ko bindee tax daa xaw a metti lool. Nekk mooy al wujudul muqayyad bi samkaniya wa tahaddul juz'iyya, mooy lu nekk ci espace ak temps nekk. Kon Yàlla dafa lan, dafa ne nekkul noonu ñoo nekk noonu. De nga kon wolof de, maanaam détail yooyu ni ko wolof amee. Nekkiin mooy kon nit ku nekkoon ci espace ak temps ba ci yàgg mu jóge fi far nekkiin ba bari aw nekkiin dund ci ab état sàngam ci ñàkk xëy xëy am wala am xëy na ñàkk nekkiin. Kon na woon mooy état boo xamante ne nekkul matière nga ma ba nga nekk ca nekkin wa la nga ci doon yëg bu deñee na woon la. Waaw, nii de mu ne nii mooy état bi nga xam ne kat ab état bu nit di dund yow la wala keneen nga ne ko nii la état boobee ngay wax nii noona état boo xam di misaalal nit dundin wa ne ko noona ne état boo gis ne am ku koy dund nga naan waa ji ah del dimbale way ñàkk yi kon so kon bu xet da nga ñàkk de xoolal ne xoolal de waaja mel kon nee ngay mel nee naa moo gën a jege moo gën a sori naa moom moo gën a sori nee gi moo gën a jege waaye ma nga nële siin ko naa nag moom mooy loo xam ne dafa sori ba sax maanaam sax gisatoo ko amatoo ja tegtal bu kii nan maanaa léegi mooy jëmm ji wala nit ki di laaj loo xamante ne lu kii la, lu essentiel, lu kii la, lu sori daal la te xóot. Nan nga xam ne mbir ma ne nekkin waak na mu nee moom ngay laaj. Na dama ko ne mooy al wujudu fi xaati istidaadi zaati li tawajjuh ilayhi. Na mooy li am nga jëm ca bëgg a maanaa léegi wax ak moom, bëgg am dialogue entre yow ak moom. Namu mooy tasaa'ulu zaati ani wujudi ka kayfiyatin mutlaqa ani taxadul jus yi. Namu mooy li ngay gëstu déterminé wut, maanaam nga xam ne détermination boo xamante ne day bero taqulu lu wut ak leen. Namu la ngay laaj, namu mel, namu nekke, namu waaw. Naka moom mooy li ngay laaj mi ngi ci temps ak espace. Nala mu ne xukumu saati la ca la wujudi kaxaatin awaliye la xas diye. Nala mooy ci ngay laaj loo xamante ne yow ci sa bopp yaa ci jëm ngir bëgg ko àtte. Naga moom jëmm ji laaj moroom ja la, ku am ba noppi di laaj ku am xel naga, ndax de jàpp na ne su noppee rek waajay tontu. Waaw, Nañu mooy ñu yemoo ba noppi di laaj seen bopp nañu nangam. Waaw, nan la mooy ngay laaj loo xamante ne lu mel daal moral, ay jikko yu sell, ay valeur yu fort, nga naan nan la ñu war a def ba am nangam. Ni mu maanaam léegi aw nekk ma ne mooy tasaul zaat ci an wujudin maahawiyin mu saxas fil imkaan. Ni mu mooy lu am lu déterminé wu am ba noppi ci ngay laaj aminam wa. Ah, ni nga loolu moom waxoon nañ ko. Numu ba tey mooy tasaul zaati ani wujudi kaatin mu saxasa fi samkaan, mooy moom it ci ngay laaj loo xam ne dafa am déterminé wu ci temps ak ci espace. Waaw, yaakaar naa noonu. Léegi ci gàttal léegi lii kon xanaa kon wolof léegi su amutoon falsafa du mën a ci waxee nii wala loolu leer xanaa de. Léegi nag question yi, question maanaam léegi ab xalaatkat su question juddoo moo koy gëstu ji, question bu juddoo moo koy dégg man ko tontu. Man ba ma jàngee ñu wax loo rek ne kat léegi am na ci làkk yoo xam ne ci Afrique sax ñoom mënuñoo wax lu dul matière. Ne ko léegi danaa gëstu ba xam man wolof moom ndax léegi mën naa wax leen déet. Fi ñu toll professeur ba nekk université de Dakar bu gëstuwut lii day jàpp ne wolof mënut a wax falsafa. Jàng dëgg nag mooy nga am problématique fi toll tey bu def naa ab thèse man ci lii laa koy defal wala que yéen wolof nag moom am na falsafa lu ko waral baat yëpp a ngi ci. Te waxee na noo xamee sax mën na am ndax beneen philosophe ci benn làkk ci waxe na ko. Fi toll tawhiid rek koy jàngale ci nga xamee nekk ak ne Yàlla dafa ne waaye nekkut. Nekk mooy lu nekk ci espace temps. Am na lu baat bu wolof di wax bu am solo lool, nga xam ne tubaab yi am na lu ñu théorie bu ñuy wax Big Bang théorie la, théorie la boo xam ne adduna bi nu mu sosoo. Wolof da ko wax bu yàgg moom, ay junni at la ko wolof wax, tubaab bi soo ko wax. Dënd bi dënd lii la mu ne ab dënd kawnu universel bi dënd ci wolof mooy lu nekkoon lu tuuti ñu di ko dënd dënd ba mu yaatu. Théorie bi ñuy wax Big Bang loolay wax nee na benn atome la woon bu ndaw ñu di ko dënd ba mu toll nii. Sëñ bi kooku sëñ bi kooku léegi nag làkk ok waaw maanaam làkk dañuy wax ne mooy maxsuunul ak turaas al ijtimaahi, maanaam li bépp xawma nit ñu nekk seen làkk wa moo leen di dencal seen xam-xami maam ya. Moo tax ñu ne làkk même UNESCO ko wax, UNESCO di wax naan làkk yi nañ ko aar ndax làkk woo xam ne dee na rek far na, mooy benn gisiin ci àdduna, vision du monde far na. Nit ñooñee nu àdduna nuñ ko gise woon, nuñ ko jàppe woon. Moo tax kon maanaam dënd la wax wolof daan àdduna bi mooy fi ñu toog rek nekk ci ay suuf si nii rek, waaye dënd bi nag mooy asamaan si lépp ci la bokk. Loolu lépp nag tubaab yi gëstuñu ba sonn ñoom soog a ne kat ab dënd la, wolof bokk ko ay at yu jeex. Kon yow mënoo avancé te déggoo sa lakk li ngay kër yi di ko wëri sa lakk mu ne wax na ko bu yàgg moom ba gën a jël boobu théorie su benn université taxawee di ca waxtaan soo xamoon dënd bi rek ne ah waaye su ma loolu wax na ko bu yàgg di ah moo jeex ah waaye naan tubaab bi neen théorie bi ñuy wax Big Bang.